Nekk ci.
Saay dafa teel de, lan la?
Dafa teel. Yow sa yaay mënu la indi ci kër gi fii pour ñu dimbali la. Il faut nga déglu suñuy conseil. Doo lekk suñu xëdd ba mu jeex tàkk di entraîner ci biir kër gi. Saalu papa fii sa papa maman yi ngay entraîner. Ah boo ngoonee nga ànd ak man ma yóbbu la ca ponk la ñu nga contact ak ñoom.
Yow pour yow man dama ragal loolu. Uyu ma, indil ma ku la neex soo buggee. Contact bi instant sama yaram a koy laaj.
Aca xaal aca.
Saa tur boobu doo bàyyi di ma ko wax. Boo moytu rek yow.
Tëddal rek. Man rek nga ñeme ci kër gi. Man ak xëdd bi moom ñeme nga ñu man. Ñeme nga ma, ñeme nga xëdd bi. Lekk rek, lekk rek. 2, 60, 9, 10, 11. Bàyyil onk yi, bàyyil onk yi, bàyyil onk yi. Ah kii booy. Booy yërëmal sa ndey ji la jël Réfane andi la Ndakaaru pour nga nekk champion. Xëdd du mbër. Yow benn adversaire nga am ci àdduna muy xëdd.
Waaw fils doy na nag.
Eh kaay kaay ma xool benn rek.
Nguur doy na nag waaye tamit.
Benn rek benn.
Ah xoolal commentaire yëpp mënoo ko jeexal xoolal. Kii nee na da nga koy fàttali Ndongo Lo.
Waaye yow.
Kii nee na sa voix bi comme or. Kii nee na Doudou sa flow nice na.
Wax na dëgg.
Waaw futur Wally Seck.
Man.
Billaay.
Li may dégg neex na de. Ah lii moom macha allah ba xam ngeen leen dëkk bi yëpp yéen la ñuy waxtaanee. Ah.
Bi neen ma sa tuñ kañ dafa diis.
Dëkk bi yëpp a ngi koy waxtaanee de. Mais Doudou jàmbaar la de. Juddoo fii, màggee fii, yaroo fii. Dafa teewoo cosaan. Surtout bayti seen la.
Kon xanaa.
Eh ah dañ koy jaay nag. Ah.
Waaw Ngor. Nga yaakaar ne ko way way.
Maag Doudou.
Yaa ak Doudou li ma sa dof gi may wax ak ngi nii. Yow kii defee def dara. Ah ki nga xam sa kaw la wéeru. Ah dëkk bi yëpp naan góor baatam bi dafa neex, baatam bi dafa neex. Kii yaa ngi koy bëgg a rey mu wéeru sa kaw.
Waa kii mën na way, maag moom ñoo bind son bi.
Lan la way biñ met sa tuñ yooyu vulgaire yooyu te loolu dafa baax sax. Yaa ngi koy bëgg a rey berul sa bopp. Xoola bàyyam li mu yor. Xanaa bëggoo sa papa am lii, sa papa amul dara, bëggoo mu am lii. Ah xoola berul pour say fu bopp toj ko. Di jàppale sa papa, jàppale waale ma sax man mi. Ah defal sa bopp bi ndox. Dégg nga li ma wax ah.
Li taxawaay bu baax la.
Saa yow jàppal ma ni.
Ma ne nga dóor dóoru góor dóoral mbër day dóor mbër day kem dóoral li waay.
La moo dal?
Yëngalu ma de, maa xëddul rek, maa xëddul rek. Te yow bala maa xam ne champion nga sax ma yóbbal fële ci gars yi nga contact ak ñoom.
Waaw Adja, nuy dundee ak baaba ci kër gi?
Lii di tàmm nañ ko, xam nga fi mooy kër Pathé Sène. Xanaa ma xool nan laay yokkee sóor bi rek.
Lii kay di nga dolli sóor ndax yeewu xëdd fekk mu ne tëf lépp boo sóorul xam.
Li si des de bëreetul, nañ leen muñal rek.
Ah ñii de mook yaayam ji boo comme xas nga leen ñamal seen loxo duñ demati de dëkk ba moom duñ fa ñibbeeti, fii la ñuy des ak ñun.
Mais ndeysaan xam nga yaay ji nag dafa am yaakaar si ñun. Moo tax nag foog ñu ah xanaa ñu jàpp si rek. Yàlla baax na.
Waaw bu mu ci boolee lekk bi tamit. Wax dëgg neex Yàlla lu ñu war a lekk bu ko naree lekk moom mu dellu.
Tegal ne mu ñëw mariné ci bi. Mën nañu teg sauce bi de. Mën nga teg sauce bi.
Mën nañ ko teg.
Waaw tranché soble bi en attendant.
Waa léegi kon xaaral ma dem tranché.
Adja, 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 Adja.
Aja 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 ñëw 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 xaal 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 waaye tamit Mbër.
Bàyyi kii wax xaal. Bàyyi kii wax xaal waaye mbër ay baax. Champion de Réfane.
Champion de Réfane.
Aja aja. Wuy dama sax.
Yow xanaa bala ngaa naan premier souffle génn. Yow li ñu war a xëdde ñaari semaine nga xëdde ko ci benn fan. Aca waay mbër.
Xoolal Adja benn bi mu toog une semaine. Billaay benn fan la ko lekk, benn guddi la ko lekk. Benn une semaine wallaahi lekkaale ngeen lekk doodu bi lépp moo ko lekk.
Li ngeen di wax nii yëpp waxuma ko ki may bëreel anamu laa wax sama adversaire moo war a bëreel anamu.
Yaram wee tàng na.
Yaram wee tàng.
Xaar ko léegi mu ñëw.
Dina ñëw.
Looy yàkkamti?
Yow kay ne cel rek.
Aca xaal, aca xaal, aca xaal.
Aja bàyyil di ko waxaal. Ankay bàyyil di ko waxaal, teer na la ko ba sonn.
Waa aca mbër.
Aca xaal, aca aca.
Aca mbër.
Maa ngi juum sax man.
Ñëwal, ñëwal.
Bàyyil ñaŋal.
Léegi nga gis ko.
Bari ko coow torop.
La ilaha illallah.
Hey champion.
Aca borom reefaan.
Aca jara.
Xoolal, dóor ko mu daanu na gaaw.
Aja.
Li nga lekk ma ne sa adversaire ngi nii, dóor ko mu daanu.
Moom Waaw.
Dóoral mu daanu xaal. Moo te koo gaañ de ndànk.
Aja sonko.
Songol, songol xaal.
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 Waxee baaba yow. Baaba ñàkk ko jom dëgg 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 yaa ñàkk. Yow punkal mais sa moroom comme góor comme yow nga koy daw pour lan? Pour lan koy daw kooku? Bilaay yaa ñàkk fayda. Ñàkk nga fayda yow mii. Cim oy bilaay yaa ñàkk fayda. Waaye cugal fu ne waay.
Man moom dama bëgg nga génn ma ci rek, bul ma sax suuraale. Waaye dimbali sa yaay, dimbali say supporter. Suuraale sa yaay. Ponkal mu toll ni yow di daw, lan ngay daw?
Da nga xam ne man moo tax ma.
Waaye baaba, est-ce que yow doomu séeréer nga sax yow? Est-ce que reefaan nga juddoo? Séeréer du daw, séeréer du dellu ginnaaw.
Yow wax say juróom-ñaari morom ba la fa taxawoon da ngay daw ngaan ma.
Daw pour lan?
Man li ma gis da nga ko xam.
Loo gis?
Gaynde laa ne jàkk ngaan ma.
Gaynde man ngeen làmb ju mbër mu daanu rek naan gaynde laa gis. Gaynde day léewtoo. Gaynde dina léewtoo.
Laal naa ko.
Yow li ngay wan ci kër gi yëpp. Ah, jeexal nga lépp, frigo yeeg xëdd yeeg ndogu yi dara. Ah, càkkal xool ko fi mu tëdd nii taxaw nii. Kañ ngay nekk champion? Yow sa yaay nekk champion sax mooy gën a yomb nga nekk champion.
Ngor, suba am nañ interview rajo 9h, nga teel a yeewu ñu dem.
Yeewu ma 9h.
Boo yeewul 9h ma dem bàyyi la fi de.
Nga dem bàyyi ma fi yow. Yow ma dem bàyyi la fee gën a yomb nga dem ba ma fi. Yow da nga xam dara. Woy wi maa ko woy commencement ba fin. Maa la ëpp dégg dàq laa woy. Deretu baytir seene daw sama yaram. Yaa ngi bëgg a ëppal de.
Waaye lii lu mu doon?
Ngor.
Yéen di ngeen nangu seytaane dugg seen diggante. Li nga xam ne yéen a ko sumbandoo ba mu toll fii.
Maman.
Na wax ji dakk Duudu doy na.
Maman, wax ji jarul muy bëri, defal naa ko mu wax la. Ngóor, xam nga lan la? Foo xam ak sa talent demal. Tey journée bi yëpp gis naa ni da nga changé. Bu dee da nga foone ni da nga mën lu ma mënul, yaa ngi nax sa bopp. Demal ma dem, amatul liggéey bu dox suñu diggante ma ak yow.
Yow da ngaa mën li ma man.
Ngor, wax loo ma la de. Mënoo yor talent bu mel nii di xuloo. Téyel sa talent. Moom la rajo soxla waaye yow télé lay wër.
Jogoy.
Waaw.
Jogay.
Jogoy, yow itam nii ngay àtte.
Jogay. Ñaari xale yii ëpp la woon ñu si dara, rawatina seen ndey ji toog moo leen jur ñoom ñaar ñëpp.
Ba ci
Bu déglu ma, buy wax ak ñoom yëfu xale la ñuy wax, ñun ay kilifa la nañ ci génn.
Kon na Duudu xam ne muy waxee.
Génn si.
Na Duudu xam ne muy waxee.
Da nga am sa talent, demal ak moom. Baadoo la.
Yow xanaa rab nga man yow.
Dama ne la bul tontu.
Yow xanaa rab nga man.
Bul tontu.
Doxal, man dama laa faale.
Ma ne
Waaw, seytaane bi tamit.
Bul tontu.
Salaamaaleykum.
Waaw, Baba kaay reer. Bismillah.
Merci waay, merci am bëri. Merci waay mère. Man damay ñibbi de.
Ñibbi.
Yow Baba, lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Yow lu xew?
Non dara, man maa ngi toogoon.
Lu la fi naqari?
Quoi?
Non grave, man joxoon.
Baba, lu xew? Waa déet waay.
Non dara, dara xew.
Baba yow qu'est-ce qu'il y a? Mënoo ñëw say kër mbokk di ñibbee nii?
Non dara dara.
Ndeye Fall.
Ah man kay xamuma lu xew.
Waa ndey, xanaa daam lu fi xew te yëguñu ko.
Mais Baba.
Dama yëg lu xew.
Bu gënee guddi horaire bi daf ñu fay bàyyi de te ñu am oto.
Baaba nag man kay dama jaaxle.
Jógoo.
Waaw baaba guddi na di.
Waaw ñu dem, horaire bi daf ñu fay bàyyi.
Kii du reer.
Waaw bàyyi ma jóg.
Kii du reer, kii suur na, kii li mu lekk lépp. Yow xam nga ne korite sax waroo añ yow.
Yowee kaar de, kaar de, kaar nañu suñu jàmm kaar.
Famille bii de mënuñoo fanaan dem la. Xoolal baaba ak yaay ja, xoolal yaay ja ak ñëw góor ba mu sol.
Adja remercie Aya Couture, Nene Yaya, 6.9, Man la Coiffure, Coco Ndaw, Beauty Studio, Maggie Chanel, Negos d'Or, Marché HLM 5, Oyofal, by Ndeya.